Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Qaala almuallifu rahimahu llahu tabaraka wa taala: baabu tayammumi, buntu tiim. Tiim ñu ngi ko yoonal ci atum 6 ci gàddaay gi, gàddaay yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu wuutu jàpp, wuutu sangu farata bu sharta ya daje. Tayammumu ci luga mooy alqasdu, jublu. Ci sharia nag mooy jaamu Yàlla tabaraka wa taala gu amee ci jublu pakk bu laab, masaax ca ñaari loxo ak kanam. Alquran, sunna yonantu sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaaw boroom xam-xam yépp wane nañu yoonalam. Alquran: falam tajidu maan fatayammamu saciidan tayiban, ca suratul maida. Bu dee sunna, xadiisu ndey Aïchatu ji nga xam ne danañ ko tudd ci sababu nuzulu ayatu tayammum, te mooy dëgg, ayatu tayammum mi ngi wàcc ci qadiyatu ndey Aïchatu. Xadis jooju niki xadis yeneen yu yeneen saxaaba solo, ku mel ni Sidna Jabir, xadisam jooju nga xam ne mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim, xadisu Imran mu ngi ci Buxaari, xadisu Ammar mu ngi ci Buxaari ak Muslim, xadisu Abi Juhaym mu ngi ci Buxaari, xadisu Ibni Umara mu ngi ci Muslim ak yeneen xadis. Naka noonu boroom xam-xam yi yëpp daje nañ ci mashruiyatu tayammum. Boo seetee ijmaa bu Ibnul Munzir ak maratibul ijmaa bu Ibn Hazm ak al Ifsaax, daa ca fekk yi. Ndey Aïchatu radiyallahu tabaraka wa taala anha, ci benn ci tukki yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, caqam dafa réer, ñu di ko wër, wër ga yàgg te amuñu ndox. Ba ñu xëyee amuñu ndox mu ñu sangoo, amuñu ndox mu ñu jàppee. Sama borom tabaraka wa taala wàcce ayatu tayammum. Xadis ji mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Tiim nag dafay remplacer ndox su ñàkkee ndox dëgg-dëgg, wala ñu ñàkk ndox xukman ci àtte. Ndax buur bi nee na falam tajidu ma an, mooy su fekkee ne julli jot na te amuñu ndox muñ jàppee, danañ toog ba waxtu wi jeex te duñ am ndox muñ jàppee, ñu tiim. Wala am nañ ndox naam, waaye mënuñ koo jëfandikoo. Niki koo xam ne sedd dafa tar ci moom ba bu jëfandikoo ndox mu lor ko te amut lum ko tàngale, kookit mën naa jëfandikoo ruxsatu tayammumi. Wala am na ndox gaa, waaye su ko jàppee ba mu sangoo ko farata, du am lum naan moo ki ñoñam, Lor gay jógee ca loola tax ñu yombalal ko mu tiim te jëfandikoo ndox ma. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nnisaa falam tajidu maan fatayammamu. Seydina Amr ibn al-Aas bokk na ci li tax ba mu àndee gaayam yi te ñu am janaba, maanaam mu am janaba sanguwut mu tiim, ni hadis ji ñëwee ci Abu Daawuda, laaye ji wax ne wala taqtulu anfusakum, ndax booba bu sangu woon seddaay bi mën na ko xalak, te Yàlla nee na bu leen rey seen bopp. Wax na it wala tulqu bi aydikum ila tahluka, wax na it wa ma jaala alaykum fi ddiini min xaraj. Kon lor ak ragal lor dafay dugg ci xaraj. Tiim, bokk yu tedd yi, bokk na ci li Yàlla jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weneen xeet wudul suñ xeetu yi amut ko. Borom téere bi nag ne wali tayammumi ñeel na tiim faraidu ay farata, wa sunanun aki sunna, wa fadailu aki ngëneel. Mu ne amma faraiduhu daal farata ya, farataay tiim fa arbaatun ñeent lañ. Am na ñu wax juróom-ñaar. Ñeent yim tudd anniyatu mooy yéene, wahiyata mooy an yanwiya mu yéene istibahata salaati, sàkkoo daganal julli. Du yéene yëgati toj, li anna tayammuma ngir tiim laa yarfau mënta yëgati alxadasa toj alal mashhuri ci luñ siiwee ci madhab mi. Bu ñu waxee mashhur mooy loo xam ne moo gën a siiw ci madhab mi. Léeg-léeg arjaxiyatu nekk ci jeneen wax, waaye fekk na jiyee gën a siiw nag. Boo dee julli fekk amuloo ndox, da ngay tiim, doo yéene yëgati toj, da ngay yéene daganal julli. Bu dee tawaaf noonu, bu dee jàng alquran, bu dee laal alquran noonu, bu dee lépp loo xam ne des caa war a jàpp te mënoo ko, wala danga war a sangu te mënoo ko, nga tiim mu remplacer leen, waaye du yëgati toj ga yooyu di yëgati. Ñaareelu farata bi mu ne wa taamimu wajhihi, wa taamimu wajhihi ak matale kanamam, wa yadayhi ak ñaari loxoom, ila kuwayhi ba ci ñaari tekki njaram. Masa kanam gi ba mat, masa ñaari loxo yi ba ci tekki njara yi, farata lañ ci farataay tiim. Waaw, farata la ci farataay tiim nga masxa sa kanam ba mat, masxa sa ñaari loxo ba ci tekki njara yi. Ñetteel ba mu ne wa darbatu ak dóor al ula bu njëkk ba. Firiwul ci dóor nag, waaye mooy nga teg sa ñaari loxo yi ci suuf si wala ci pàkk ba ngay tiimee. Boo dóoroon dóor bu njëkk rek, masaa ci sa kanam ak sa ñaari loxo mu doy, mooy farata. Wa saidu ñeenteel ba mu ne pàkk ataahiru bay aji laab, wa huwa moom kullu ma mooy lépp loo xam ne saada dafa yéeg ala turaabi ci suuf, ala wajhil ardi, ngeen baal ma, ci anamuk suuf, min turaabin la, moo xam turaab la, aw ramalin wala ramal la, ramal mooy beeñ, aw xijaaratin wala doj la, aw sabaxatin wala suuf si xorom, aw naxwi dalika wala yu mel noonu. Yii yëpp dafa bokk ci anamuk suuf. Muy wane ne kon lépp loo xam ne dafa sax ci suuf te bokkul ci anamuk suuf ni ki garab, mëne su caa tiim. Ñeent yooyu la tudd. Ana yu des dañuy wax ne fi'luhu ba'da duxulil waqti, tiim fekk waxtu wi dugg na, wa ittisaalu ajzaihi ba'diha bi ba'd, ak jokkoog ay xaaji tiim lenn ca lenn, mooy Doo ko tàqale. Wattisaaluhu bima fuila lahu, jokkale koog la tax nga def ko. Su dee julli la, su dee tawaaf la, su dee laal kaamil bi la. Kon ñeent yi la borom téere bi tudd, ñett yële lañ ci yokk muy 7, ñu ne mooy farataay tiim ci almalikiya rahmatullahi alayhim. Wa amma sunanuhu, daal sunnaay tiim, fa thalathatun, ñett lañu. Nee na sunnaay tiim ñett lañ, am na ñu ne ñeent. Ñett ya tartibul masxi, ba ca njëkk mooy toftale masxa. Wal masxu ak masxa minal kuuci, tukkee ci tekk njara, ilal mirfaqi, ba ci conc. Maanaam toftale masxa mooy na masxa kanamam sooga masxa ñaari loxoom. Su njëkkee woon ñaari loxo yi sooga masxa kanam gi, wér na, waaye dañ ko digal mu baamtu ko istinaanan ngir def sunna. Ñaareelu sunna bi mooy masa gi muy masa diggante tikki njara ba ci conc du farata, sunna la. Su fekkoon ne aji tiim ji dafa masxa tikki ba ci tikki njara yi rek, loxo yi ba ci tikki njara yi mu yem ca, tuum nga baax na, waaye dañ koy digal mu baamtu tiim ga ak julli ga ci waxtu. Mooy wane ne kon baamtu ga du farata, luñ sopp la. Bépp baamtu ci waxtu rek luñ sopp la. Wa tajdiidu darbati, ak beesal dóor ga, lil yadayni, ñeel ñaari loxo yi. Waxoon nañ la ne benn dóor, benn teg bi ngay teg sa loxo rek mooy farata. Bu la neexee nga masxa ci sa kanam ak sa loxo, waaye nga masxa ci dóor bu njëkk ba sa kanam, dóoraat beneen dóor masxa ci sa ñaari loxo, loolu sunna la. Waxoon nañ ne am nañu wax ñeent. Ñeenteel ba mooy ban? Ñu ne mooy naqlu ma yataallaqu bil yadayni min al gubaari ila al wajhi wal yadayni fa yukrahu masxuhuma ala cheyin qabla dalika. Mooy la taq ci sa loxo ci pënd nga yóbbu ko ca kanam ga ak ci loxo yi, nga bañ koo fomp feneen balaa nga masxa. Maanaam pënd booba lañ bëgg nga masaaxee ko. Ngëneel yi nag mu ne wa amma fadailuhu, daal ngëneel yi tiim, fa thalathatun, ñett lañu aydan ba tey. Maanaam ni sunna yi nekkee ñett, noonu la ngëneel yi nekkee ñett. Am na nag ñu ne 8 mooy ngëneeli tiim. Lépp ci malikiyatu lañ nekk. Borom téere bi ñett yim tudd mooy yan? At tasmiyatu, wax bismillahi booy tiim, wala nga tàmbalee wax bismillah. Wal batu, ak njëkkee bi masxi zahiril yumna, ci masa biti loxo ndeyjoor nga masaayee ko, bil yusra, ci loxo càmmoñ, ilal mirfaqi, ba ci conco. Maanaa masa gi ngay masaaxee sa biti loxo ndeyjoor ba ci sa conco te defee ko sa càmmoñ, nga njëkkee gi ngay njëkkee biti loxo bi, thumma bil baatini, teg ca biir loxo bi, ila axiril asaabii, ba ci mujjug baaraam yi. Maanaam nga jël sa loxo teg ci sa baaraam yi, jaar ci ginnaaw masa biti gi ba ci conc, nga dëpp jaar ci biir masa biir gi ba ci cati baaraam yi, nga defee ko noonu, sunna la. Boo njëkkee woon biir gi soog a def biti gi mu wér, waaye nga njëkkee biti gi soog a def biir gi, ngeen baal ma, ngëneel la. Maa ngi wax sunna, waxoon nañ leen lana tàqale sunna ak ngëneel ci malikiyatu yi, bu dee ci xanabilatu benn la. Wa masxul yusra, ak masa loxo càmmoñ bi it, misla zalika, kem noonu. Mooy ni nga xamee ne sa càmmoñ nga jëfandikoo masa biti loxo bi ba ci conc yi, nga dëppu masa biir bi ba ci Baaraam yi naka noonu tamit nga jëfandikoo sa ndeyjoor ci booy masa càmmoñ bi, masaaye sa ndeyjoor bi biti loxo, dalee ci baaraam yi jaar ci biti ba ci conc yi, nga dëpp jaar ci biir ba ci catu baaraam yi. Moom ñett yi la wax ne ñooy fadailu at-tayammum, ñooy ngëneelu tiim. Ma ne am nañu wax juróom-ñett, tudd nañ soccu ak noppi jamono ja ngay tiim, ak tiim ci suuf soo xam ne toxaluñ ko. Am na ku ma mosa laaj ndax xeer wu ñuy toxal ndax mënees na caa tiim, wala wuñ teg ci kaw lal mënees na caa tiim, waaye bokk na ci ngëneel yi nga tiimee ci suuf suñ toxalut. Ak jublu xibla, ak booy masa kanam nga njëkkee kaw ga, ak peti baaraam yi tamit booy masa ba loxo yi nga njëkkee cati baaraam yi. Yooyu mooy yi nga xam ne ñoom la borom téere bi tuddut. Kon nag tiima ngoog, ngant yi nga xam ne ñooy tax nit mën ko def wax nañ ko, waaye wolof nag moom léeg-léeg lu ko jot rek mu tiim, su tayalee sax tiim. Waaye tiim ñaara koy waral: ñàkk ndox goo xam ne ñàkk ndox ak ñàkk mën a jëfandikoo ndox. Waaw, ñàkk ndox ak ñàkk mën a jëfandikoo ndox, yooyu mooy yi nga xam ne ñooy waral tiim. Ñàkk ndox xam nañ ko, ñàkk mën a jëfandikoo ndox nag benn feebaray tax, wala seddaay boo xam ne ragal nga boo jëfandikoo ndox mu lor la te amoo loo tàngalee ndox mi, wala mënoo ko jëfandikoo ndax danga ko soxla, boo ko jëfandikoo ci njàpp mbaa ci sangu doo am loo naan te kon nga loru. Yu mel noonu ñooy tax nit mën a tiim. Waaye am na ñoo xam ne lu leen jot rek ñu tiim. Feebar buñ ko waxee mooy feebar boo xam ne boo jëfandikoo ndox mu yokk feebar bi, wala tax nga yéex a wér, wala téye na la foo xam ne mënoo jëfandikoo, feebar bi tere na laa mën a jëfandikoo ndox mi. Yooyu mooy tax nit mën a tiim. Wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lamu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Illa Allah.